Xibaar yi talaata tey jii, lii di actualité bi ñeel nguur gu Sénégal mooy ndaje mi mu woote ca Diamniadio ngir yi waxtaan lu jëm ci wàllu yeesal ak it gën a dëppaleeg jamono yoon ci mim réew. Wàllu yoon ba tey ak mbir yi Bah Diakhaté ak imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, dinañu xam seen ak ëllëg ci yoon nu muy mujjee. Altine ji lay doon ginnaaw bi nu amalee sumb bu njëkk bi jëm ci àtte bi démb. Procureur ci ndaje mi moom la mu bëgg ci ñoom mooy 6 weeri kaso yu ñuy tëdd ak ndàmpaay. Ñu fàttali ne lañ leen toppee ne ay tuuma mooy wasaare xibaar yu wérul ak it ñàkkee worma kilifa gu yor leen sa cër ci cëri njiitu réew. Fàttali ni kon dogalub àtte bi altine lay wadd. Mouvement d'humeur, maanaam ak yëglu ak i ñaxtu yu liggéeykat yu SAMU national, banqaas yi fa faree SAMES ak SUTSAS jël nañ dogal sax dakkal liggéey bi diirab 3 ci fan li ko tàmbalee talaata tey ji. Ci technique bi Abdoulaye Diop, digital geeg may sambay. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Dañuy tàmbalee xibaar yi ak ndajem Diamniadio gi tey 28 mai. Xam ngeen ni bu nu ca tollee ci at mu ca ne, nguur gi da ciy woote dialogue national. Tey nag la ñu ciy waxtaanee mooy wàllu yoon, justice, nees mën a def ba gën ko méngaleeg jamono, waaye indi ci yeesal yi war ba gën a jubale askan wi ak justice am. Dina ca bari nag ay ponk, bokk na ca mbir yi ndax président day des di jiite Conseil supérieur magistrature am déet, wàllu article 254 alinéa 2 bu code pénal bi nga xamante ni mooy wax wàllu offense au chef de l'État, yeneen ci wàllu lu ne ñoxor njaay, yenn ci ay attekat it ne sërëx nit ñi ci kaso bi, maanaam ay mandat dépôt ak yeneen. Amadou Sabax Ba.
Bokk na ca ay loi yoo xam ne député yi ñoo ko wote woon, waaye gis nañ ne sonal na ñenn ci askan wi ci at yi ñu génn. Yooyu les loi day mel ne régime yi fi nekk dañ koy jëfandikoo ngir noon ñenn ci seen askan wi, te loole yaakaar na ne dina bokk ci waxtaan yi nga xam ne sumb nañ ko mu soxal ay réforme jëmale ko ci wàllum yoon. Ci loi yooyu ñu jàpp ne war nañ ko xoolaat, bokk na ci article 54 alinéa 2 bu code pénal nga xam ne mooy wax lépp luy délit d'offense au chef de l'État, maanaam yëkkati ay kàddu yu tegganewul teg ko ci njiitu réew mi. Boobu la disposition ci fàttali jural nay gàllankoor yenn opposants yi ak activistes yi ci nguuru Macky Sall. Geneen waxtaan goo xam ne xaar nañ ko muy Conseil supérieur de la magistrature. Mars 2021, Ousmane Sonko, leader Pastef, jamono ji nekk élimaanu jëwriñ yi, doon na ñaawlu lu tax président de la République ak ministre de la Justice di siège ci conseil boobu. Ba tax na ñu bëri yaakaar ne ak rupture dina am ci lu ni mel ngir justice moom boppam. Leneen laaj loo xam ne samp nañ ko mooy kan mooy jiite boobu la juridiction. Dinañ ci indi ay réforme wala déet, muy loi bi soxal wàllum diffamation bu article 258 bu code pénal. Lu ci mënti am, boobu le délit def na ay mbir, maanaam ay citoyens sénégalais yoo xam ne dal na ci seen kaw, yu ci mel ne ay journaliste ba tey ci nguuru Macky Sall. Ñuy fàttaliku procès bi doxoon ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang mu soxal wàllum diffamation. Geneenu ñàkk déggoo gu ñu gis mu dox ci diggante waa administration judiciaire ak ñi nga xam ne ñooy askan wi, te lenn waralu ko lu dul longue détention préventive yi, maanaam te yàgg yi. Ba tax na yile réforme ñu jàpp ne dinañ xool nuñ ko wàññee, waaye teg benn pôle judiciaire. Naam dugal nañ lii di bracelet électronique. Organisation yi xeex ak yelleefu doomu aadama yi ñi ngi xaar lu bëri ci li nga xam ne moo soxal lii di mandat de dépôt yi niñ koy joxee. Régime bi fi nekkoon, maanaam bu Macky Sall, waxoon nañ ne amoon na circulaire jëmale ko ci politique pénale boo xam ne ci loolee lay wax ngir xool nu ñuy gën a wàññee lii di mandat de dépôt yi.
Jërëjëf Amadou Sabax Ba. Code pénal bi ci boppam la ñu war a indi ay soppite ci lu xóot. Loolu mooy gis-gisu avocat bi di maître Babacar Niang, avocat la ci barreau bu ca Paris. La mu gis rek mooy wàllu droit pénal, lu ci mel ni longue détention yi, téye yu yàgg yi laa tey àtte, mënees na ko wàññi ak li nga xamante ni mooy indi yeesal it ci wàllu kon fànnu ak détention yooyu ni ñu koy amalee ci wàllu correctionnel. Mënees na daal kon ci code pénal bi ñu fexe ba lépp loo xamante ni mooy longue détention ak téyunu yàgg yi ñu daal di ko wàññi diir. Dañu koy teewlu maître Babacar Niang nekkoon démb ci ngoon ganuk RFM soir ak Makumba Bey.
Mën nañu limiter le nombre d'années ou de mois de la détention préventive. Par exemple, en matière correctionnelle, maanaam mbirum délit, dañ naan la nit ki buñ ko jàppee en matière de détention provisoire, bu tëddee 6 mois, juge bi bu réglé wul, dañ ko war a génnee. Pourquoi en matière criminelle mën nañu wax ni par exemple nit ki buñ ko téyee dans les 3 ans, bu dee kenn deful dara ci dossier bi, mën nañ ko bàyyi mu génn? Dañoo war a limiter loolu. Am na ñoo xam ne nag ñu ngi xalaat ne peut-être que ni bu ñu indee yenn réforme yi dina mun a tax ñu lutter contre les longues détentions. Les conditions de la détention sont indignes quelquefois. Booy dégloo ñenn ñu demoon ci prison yi, les prisons devraient être réformées. Loolu problème bu rëy la, te peut-être que ni Assises yi dinañ si ñëw.
Mais ci code pénal bi itam am na ay dispositions yoo xam ne ñu bëri nee nañ war naa deñ wala ñu xoolaat ko, gën ko yoromal, ay diffusion de fausses nouvelles ak ay articles yu rangaloo la. Yan la ak yow loo ci xalaat?
Waaw, yooyu article yooyu dañ ko war a dindi. Code pénal 1810 mi ngi ñëw après la révolution de 1789 pour indi état à la place du royaume. Xam nga, léegi nag ñooñu dañ doon dooleel état, mooy wax lépp loo xam ne day wàññi état, dañ lay tëj immédiatement. Yooyu ce sont des dispositions aujourd'hui obsolètes. Yooyu dañ leen war a génne, changer leen, parce que aujourd'hui boo taseeg benn nguur boo xam ne day nekk si yenn dérive yi, yooyu nañu utiliser rek ne raison d'état, l'état est fort.
Mais bu dee ci code Sénégal bi, yan article?
Article 55 ba 100 ak 255, ce sont des infractions considérées comme étant des infractions politiques, parce que souvent dañu naan la insurrection de l'état. Boo nee léegi nañu wàcc mu manifester, ñu ne la insurrection contre l'état. Te yooyu disposition yooyu, lan moo si gën a grave mooy article 139 bu code de procédure pénale daf la naan yooyu bu ko procureur visé, bu laajee mandat de dépôt, juge bi mënul def lu ne leneen lu dul joxe mandat de dépôt.
Mu nekkoon waxtaan wu dox diggante Makumba Bey Bic ak maître Babacar Niang, avocat barreau bu Paris, ci wàllu yeesal yi nu nammal justice bu Sénégal, waral ndajem Diamniadio gi tey. Mu joxe ca xalaatam, bokk na ca soppite ci lu xóot ñeel code pénal bi, lu ci mel ni wàllu téyu yàgg yi laata ak àtte. Loole mënees na ko wàññi bu baax, naka ni muy doxee ci wàllu correctionnel. Mbir yi Bah Diakhaté ak imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, yoon dina ca àddu, maanaam dogalub àtte bi, verdict bi ñu ngi koy xaar altine ji di ñëw, ginnaaw bi ñu leen amale seen ab àtte démb ci tribunal flagrant délit bu Ndakaaru. Ñu toppee leen ci pàttali wàllu wasaare xibaar yi wérul ak it ñàkk a war mu jëme ci premier ministre Ousmane Sonko. Ci gàttal, fàttali ne avocat bi nag moom àndul ci yooyu tuuma, dàq na lépp ca ñag ba, di sàkku ñu baleen na mu gën a gaaw. Maître Aladji Diouf, ñu teewlu ko Boubacar Dieng.
Fan la Bah Diakhaté wala imam Cheikh Tidiane Ndao waxee lu dul noonu, sosee ay mbir? Benn sos amu fa, lépp dañ ko te wone. Kon kay lii atte war fo naam, atte bi daf ñoo bett, ndax boo toppee nit lan la leen waxal, ñaar yëpp benn amu ci. Ñu nekk prison, ñu mettre délibéré, ñu toogal prison. Li métti, li métti na di gars yi. Le 3 juin, 3 fan ci weeru juin bii di ñëw, mooy altine bii di ñëw. Imam dafa ni bu dee li ma wax, man jullit laa, métti na beneen nit, maa ngi jégalu, ndax nit da ngay jégalu sa morom, même bu tabaski ku la defal dara naan ko baal ma, bu dee mën naa laa tooñ te yëguma ko. Waaye moom tooñul kenn, li mu wax daf koo xam, teg ko ci ay firnde yu leer. Waaye nag Sénégal réew waxkat la, wax rek. Procureur ne nañ tëj gaay 6 weer saa mu indi benn dara dara sun loxo. Waaye 6 weer ku deful dara, yéen ma ngeen ko gis. Moo tax ñun daal suñu xel dal na, ndax ñi atte moom ñoom moom seen bopp. Procureur nag moom ñëpp xam nañ ni jàmbaar la, waaye nag dafa am ñu ko chef, dafa am ay ordre yi muy jot, te loolu noonu la su réew di doxee nag. Kon bu mu leen bett, procureur bu demandé woon 30 000 ans pour ñoom du ñu bett. Mais li wóor mooy ñi atte moom, ñooñu ñoom ñett yi atte, ñoom dañuy tëj lépp ci yoon. Ñoom nekkul fi kenn ku dul li yoon wax rek, dëgg rek ak seen tere bàmmeel.
Ñu xaar atte bi altine. Ñu des ak yoon ak mbiri homme d'affaires bi di Doro Gaye. Ci xibaar, section recherche gendarmerie Colobane wolu na ko. Bu nu sukkandikoo ci xibaaru site Dakar Actu bi ne dañu ko toppee wàllum suuf moo waral kon jàpp gi. Observateur xëy teg ca ni mbir mi mu nga wekku ci wala ruk milliard, 1 milliard. Jàpp gi di plainte boo xamante ni ca la sosoo kalaame ci yoon tukkee ci homme d'affaires beneen Zakilulaay Sow. RFM 8h09.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllu wér-gu yaram ak liggéeykat ya ca SAMU, ña fareeg bànqaasu SAMES ak SUTSAS ñoo yëglu li ko tàmbali talaata tey ji 3 fan yi grève, ginnaaw bu nu jàppee ne daal du dara yi waxtaan yu jur saafara ñeel seen i jàmbat ak i tawat boobaak léegi. Leeral li Mamadou Oumar Ba.
Syndicat autonome bi ëmb médecins yi, pharmaciens yi ak chirurgien dentiste yu Sénégal di SAMES ak syndicat unique des travailleurs de la santé ak action sociale SUTSAS nekk ci SAMU national di nakarlu tekk tekkaaral gi nga xam ni nee nañ directeur bi mi ngi ci ak représentant yu ministère de la santé ci seen ñaxtu. Docteur Mohamed Traoré, secrétaire général SAMES ca SAMU national.
Ginnaaw plateforme ñaxtu bi ñu tegoon ci taabalu autorité yi depuis 26 février bi weesu, amuñu ci ba léegi waxtaan boo xamante ni daal jëmale na kanam sunu plateforme wala loo xamante ni dal na xel. Ginnaaw loolu nag, amaloon nañ fi grève bu 48 heures ci fan yi weesu, waaye ba léegi daal suñu affaire yi dafa tagga témbe, jëmul kanam. Ginnaaw loolu nag, ñu koy mettitlu, di ko naqarlu ci urgence yi, niñ ko ñàkkelee fayda, niñ ko doyadalee.
Agent yu SAMU national yi bëgg dem nag wéel xeex bi, ni nag duñ bàyyi tànk fajuñ seeni soxla.
Fas yéene nañ gën a taxawaat temm, wanewaat suñu engagement, di delluwaat ci li nga xamante ni moom la ñu yoon may muy grève. Donc dañuy décréter waat grève bu bees ci mardi bii di ñëw 28, mercredi 29 ak jeudi 30, incha Allah. Waaye ñuy fàttali ne que du grève boo xamante ni dañuy banque suñuy loxo, duñ def dara. Lépp luy urgence, bu soobee Yàlla, primaire.
Dinañ ko taxawu ngir rek bàyyi xel askan wi, waaye tamit ñaax suñu autorités yi ñu gestuñu ba pare lijjanti suñu problème, ndax moo ngi bëgg a yàgg.
Ñoom nag ñu ne donte ni sax ñu ngi ci grève, ubbi nañ seen buntu ngir amal waxtaan, trouver ay solution. Jéem nañ jot ministère de la Santé, waaye mujjuta antu.
Mamadou Oumar, jërëjëf. Am nañu fa ab addu tukkee ci directeur des établissements publics de santé ñeel kon ministère bi ñu dénk wér gu yaram, moom docteur Ousmane Dia. Leeral yi bokk na ci ni amul genn nag dog gu am ci waxtaan yi, ñu ngi koy wéyal ci it ñu ngi di amali waxtaan ngir 21 ci poñi jàmbati liggéeykat yi wut ca saafara. Am na ci yoo xamante ni mu ngi wekku ci directeur SAMU, am ci yoo xamante ni it mu ngi wekku ci kilifa gi nu dénk ministère bi wàllu wér gu yaram. Ci wàllu waxtaan yi ba tey it sóoraale nañ ci penc goo xamante ni ma ngay amee ci biir conseil d'administration bi ñëw ñeel kër googu di SAMU. Docteur Ousmane Gueye ak Mamadou Oumar.
Boo ko xoolee, ministère musul tëj bunt yi, ndaxte ñun suñu kilifa daf ñuy xool nañ leen waxtaan ak ñoom, recevoir leen, xool ñoom li ñu bëgg ak li nga xam ne méngoo ndax ñun li ñu def wala li nga xam ne mën na nekk ak li mënul nekk, ñu waxtaan ci ak ñoom. Loolu moo tax ñu ne dinañ teg benn comité boo xam ne dina ñëw boole leen ci ñoom, ñu saytu bépp mbir bi nga xam ne nekk na ci plateforme bi, xool naka lañ ko mën a saafare. Parce que dama koy fàttali, 21 poñ dañu def ci seen kii bi, waaye poñ yi ci ëpp dafay loo xam ne ci biir SAMU lañ ko mën a régler, ndaxte SAMU, comme ni ma koy waxee, établissement public mooy dañ ko jox mu mën a doxal mbiram. Te li ci am solo mooy day doxal ba pare ñëw wax ministère lii laa doxalee. Mooy loolu mooy autonomie bi nga xam ne réforme jox na ko, ba nga xam ne tey SAMU bu amee ku muy waxal, conseil d'administration la. Waaye bu dee nag question bi dafa dem ba nga xam ne dafa jéggi, am ay xaalis yu si nar a dugg, il faut que mu ñëw ci ministère de la Santé ba pare ministère de la Santé am dem ci naataangoom bi nga xam ne mooy finance ak budget, pour que ñooñu mën ko daganal, ñu mën ko appliquer. Dañu bëgg wax daal, processus bi yombul, waaye ñu si nekk ñëpp ñu ngi ciy waxtaan. Waaye comme ñoom peut-être xam naa dañuy xaw a yàkkamti, moo tax ñu xalaat ne ministère defu dara. Waaye depuis bu ñu paree réunion bi le 10, ministère ñi ngi gisante, directrice ressources humaines, man ak DAGE, pour ñu xool naka la ñu mën a saafara yenn poñ yi, ñu mën ko jox suñu kilifa mu jël si ay décision. Mais liñ ci mënti wax mooy véritablement droit de grève reconnaître nañ ko, waaye dañ leen di woowaat ñu dalal seen xel, ñëw liggéey.
Docteur Ousmane Dia moo directeur des établissements publics de santé doon indi leeral ci tolluwaay la ci SAMU ak dige fa kon waxtaan ngir wuti saafara ci jàmbati liggéeykat yooyu waral waa SAMU ñi ca bànqaasoo ca SAMIS ak SUTSAS fas yéene amal grève 3 fan li ko tàmbalee talaata tey jile. Leneen ci xibaar ak RFM, ay tàggatu ci wàllu coldaar ñeel Sénégal ak États-Unis, Pays-Bas na ko noonu ñu ko doon amal yooyu exercice militaire ca camp d'entraînement tactique colonel Thierno Ndiaye bu Dodji. Lañu ci jublu rek mooy fexe gàttandu bépp menace boo xamante ni mën na tukkee ci bërëb yi nga xamante ni mooy jaarukaay yi ñeel réew yi di zone transfrontalière. Général Souleymane Condé lañu ci àndal, mooy chef d'état-major armée de terre. Ñu teewlu ko Baye Assane Diaw.
Tey dañ fi ñëwoon ànd ak sama naataango bu tudd général Wasmoun, général américain di commandé fépp kuy militaire américain armée de terre bu nekk dans la partie sud Europe, ñoo xamante ne ñoom su amee xare fii biir Afrique, ñoom ñu fi war a ñëw pour règlement de crise. Pendant 10 jours, exercice Africa lañ day am fii centre de Dodji pour ñu mun a tàngal suñuy soldats, pour que réellement ñu mun a gën a xamante suñu biir, parce que voilà, su xare amee, il faut que ñi ñi mun a déggante seen biir, mun a liggéey seen biir. Loolu pour ñu mun koo am le jour où crise amee, il faut que auparavant que ñu mun a def d'abord ay entraînement pour que ñu gën a mun a xamante, de sorte que effectivement soldats yi non seulement ñu mun a lever tout ce qui est barrière linguistique, parce que gis ngeen ñii ay anglais la ñu wax, ñii ay néerlandais, il faut que ñëpp mun a déggante suñu naree dem sur le terrain, ñëpp mun a liggéey avant donc ñuy dem ci ay crise comme crise yi am fii biir Afrique quoi. Donc loolu moo doon sens exercice bu ñuy def fii. Te ren aussi invité nañ ay dëkk yu mel ni Bénin, Guinée-Bissau, Mauritanie, que pour que réellement déwén pays aussi ñu yónnee fi ay troupes yu gën a magal exercice bi, parce que crise su amee biir Afrique lay doon. Donc américains yi ak néerlandais yi ak yeneen pays Europe dañuy ñëw jàppale ñu rek quoi, ay appui lay doon, mais dana fekk ñun suñu biir déjà ñu tàggat suñu bopp, ñu mën a gën a mën a pare pour mën a xeex ak yenn samba boy yi ñëw fii biir Afrique.
RFM
Sport. Maa ngi lay ziar Malal.
Maa ngi lay delloo ziar Assane.
Ok, ñaar ba ñetti jabar muy xëy di óobali moom, baal nañ leen ko, bisimilah.
Ñu doore ak équipe nationale bu Sénégal bi nga xam ne dafa doon tàggatu démb, muy tàggatu bu njëkk waajal jëm si loolee di war a dox seen diggante ak waa RD Congo 6 fan ci weeru juin fii si Ndakaaru ak 9 fan ci weeru juin ba léegi ca Mauritanie. 17 gone ñoo teewoon ci tàggatu googu ci Diamniadio ak Oumar Mbow.
Séance entraînement bu njëkk ñeel gaynde yi, jotuñ ci seen ñeenti joueur yu Saudi Pro League: Sadio Mané, Kalidou Koulibaly, Habib Diallo ak Edouard Mendy, yokk ci nag Pape Matar Sarr bu Tottenham, Lamine Camara bu FC Metz ak Mikayil Ngor Faye bu FC Barcelone. Abdoulaye Niakhaté Ndiaye moom nag daal dina entraîné tey ji ak groupe bi. Aliou Cissé nekk sélectionneur gaynde yi.
Aujourd'hui, comme vous le voyez,
Tey di, comme ni ngeen ko xamee, dañuy waajal ñaari match yi nga xamante ni day dem ci qualification mondiale bi nga xamante ni moom la ñuy jublu. Ay match la yoo nga xamante ni dafa officiel te am solo. Sénégal nag, objectif bu mu am te duñ ci négocier mooy demaat ci Coupe du monde. Loolu nag boo ko naree def, foofu nga xar sa tànk tubéy. Sénégal ci logique boobu lañ nekk. Tax nag ñu war a xam ne match yi di yomb, lu métti lay doon. Le 6 la ñuy jonganteek waa Congo, bi ci topp ñu war a dem ngir xool résultat bu baax fale ca Mauritanie. Groupe bi nag ñoo ngi ñëw ndànk-ndànk. Ñu bëri dañoo pareegul seen championnat Saudi Pro League ak ñi nga xamante ni dañuy jouer barrage. Noonu la demee. Li lu mel nag, njeexantal ba mooy date FIFA yi nga xamante ni dafa bëri lool ba mois de juin bu ñëwee day tax yenn championnat yi du jeex, parce que date FIFA yi dafa bëri. Loolu mooy difficulté bi, doo mën a dajale say joueurs yëpp. Waaye daal yaakaar naa ni dinañu mat fi ak fan yu néew. 2 juin daal yaakaar naa wala le 3, ñëpp dinañ fi teew ci match bi nga xamante ni le 6 bi da nga ko war a football. Loolu dafa métti, moo tax may laaj tout le temps wax ne kon date FIFA yi dañ ko war a xoolaat.
Mais en réalité, le groupe ne sera au complet seulement qu'à partir du 3 juin.
Tey jii nag, schéma tactique mi nga xamante ni Pape Thiaw moo ko jiite, mu ànd ak circuit ñeel sortie de balle yi. Séance d'entraînement bu njëkk ñeel Chérif Ndiaye. Nampalys Mendy moom dafa rek daal di génn ci bile séance d'entraînement ak ay grimaces, ndaxte dafa amoon gaañu gaañu. Tax ci njeexanteel ba ay poche glace la ñu gis ñu tekk ci mollet tànku ndeyjoor bi.
Ñu waxtaanee équipe nationale bu jigéen bi. Ñoom itam dañoo doon góorgóorlu démb, fexe nañ ba qualifié ci final tournoi UFOA bi nga xam ne ñi koy joué dañu am 20 at. Ñu jàpp nag ni ki leen di tàggat di Mbayang Thiam ne na dóor gi ñu dóor Guinée lu nu waajal la bu baax a baax, donte sax waa Guinée fipp noonu, waaye ñoom dañu nasoon ay pexe ngir yegsi ci résultat bi. Mbayang Thiam, entraîneur équipe nationale U20 bu Sénégal.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax comme ñu mayatee ndam si match demi-finale yi. Sant aussi joueurs yi, félicité leen ak staff bi, encourager aussi l'équipe guinéenne, parce que xëccoo la woon, Yàlla may ñu ndam. Donc ñu ngi leen encourager bu baax pour la petite finale, leen souhaiter bonne chance aussi. Lu ñu mën a wax ci match bi, jàngat bi ñu ci mën a am mooy bi xale yi di tàmbalee xawoon nañu timide tuuti, dugguñu ak seen mënin ba ñu joué ba 10 minute ak benn déjà sentir ñu leen. Ñu ngi commencé woon aussi di sànni bal yi, parce que Guinéen yi aussi loolu lañ doon def, balancer pour chercher seen ailières yi ou bien chercher seen numéro 10 bi nga xam ne joueuse bu baax la moom tamit. Créer nañ sax d'ailleurs ay problème si seconde période bi. Léegi nag bu ñu waxee xale yi, surtout si pause rafraîchissement bi, wax nañu ak xale yi indiwaat leen, nañu def lu ñu mën. Ci la ñu Yàlla dimbali nag ba ñu am ñaari but, dem ak moom si vestiaire yi. Bu ñu ñëwaatee aussi, joxe nañ ay consignes, xale yi doxal nañu, indi nañu ay changements yoo xam ni moo ñu jural ñeenti bi ñu am.
Guinée Bissau la Sénégal yi dajanteel si final bi, ndax Guinée Bissau moo daan Libéria gannaaw ba nu témboo ci jongante bi ñu dem série de penalty yi. Guinée Bissau am ñett, ñii di waa Libéria am benn. Kon final bi Sénégal Guinée Bissau, final bu ndaw bi Guinée Conakry ak waa Libéria. Si ñuy wax si wàllu basket ngir jeexal ko ak lii di Basketball Africa League, Douane dañ ko daan démb ci quart de finale yi. Équipe bu ko daan nag mooy Petro Luanda. Benn poñ képp la ko Douane la ñu dooree Douane, muy 66 65, donte Douane moo jiitu woon jiitu bu bëri, waaye ci njeextal jongante bi Angolais yi dañu daal di kon yegg si ba dal seen kaw. Loolu nag di lu ñu nemmeeku woon bu yàgg ba léegi ci jongante bi, Douane day am ay jafe-jafe ngir jeexal ay jonganteem. Loolu moo taxoon démb mu dal seen kaw ba ñu génne leen ci jongante bi. Ñu jàpp itam ni ci yeneen jongante yi, Rivers Hoopers, ñoom doomu Nigéria yi, jot nañoo daan waaw Monastir doomu Tunisie 92 88. Ñoom nag Al Ahli bu Libi la ñuy dajanteel si wàllu demi-finale Alassane.
Jërëjëf Malal. Victoire Douane bi nag, bi mu gën a neex mooy buy amoon fi Ndakaaru.
Doon doon lañ leen dóor.
Non, ci arena jamono ñu nag suñu Rwanda ga lay fàttaliku.
Waaw.
Ba président ba ñëwee toog. Sunu président toog. Bu ñu dóoroon lambay ñaaw.
Bu ñu dóoroon lambay ñaaw.
Ndam loolu moom neexoon na.
Ne boobu saxoon na la.
Ah non, parce que waa ji du bëggoon yow dóor ñu dellu, loolu la bëggoon. Jërëjëf Malal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu egg ak yéen ci chronique culture beeg Fama Dione.
Daleen ak jàmm. Ousmane Tall moo gagné ñetteelu édition prix Parlons Poésie ak recueil bi mu tuddee Entre l'encre des étoiles. Thème mu ren bi nag mooy la poésie comme champ de combat. Ci édition bi na nag, poète bi di Mour Sey la ñu tànn mu doon président collectif Parlons Poésie. Salamata Ousmane Diallo.
Après Peuple de l'eau bu Issa Daman Sarr, taalif bi di Entre l'encre des étoiles moom moo jël raaya ak ñetteelu édition prix Ibrahima Sall. Lauréat bi di Ousmane Tall di wax mbégte gi mu am yépp.
Maa ngi siy sentir mbégte bu bëri parce que début bi, yow bi ngay bind, doo yaakaar ni dina dem fu sori. Da ngay bind d'abord pour yow balaa ngaa bind pour ñeneen ñi. Ba ñëw dugg si concours bi, première fois bi jàllul, deuxième fois bi ba gën a góorgóorlu rek, gën a yokk. Mais yaakaar ma woon ni sax nañ ma jël ba ma nekk lauréat. Moo tax surprise bu mag la nekk ak mbégte bu mag.
Ci 30 candidature, jury bi recueil de poème bi moom moo ko ci daal di séduire. Wali Ba moom mooy président du jury bi di ñëwaat ci tànneef bi.
Bi nga xamee ni jox nañ Issa Daman Sarr prix Parlons Poésie deuxième édition, dama xawoon tiit quoi, parce que dama jàppoon que ni pour kenn remplacer Daman Sarr dina métti trop, parce que fi mu tegoon affaire bi dafa sori. Mais nag wax dëgg Yàlla, Yàlla jàppale nañu ba li nga xam ni moom la ñu andil ren, seppi nañ ci benn boo xam ni jàpp nañ ni boobu la quoi. Wax dëgg Yàlla, ki ko bind, bind na lu rëy, bind na lu baax, bind na loo xam ne aussi nit mën na ci teg loxo.
Ginnaaw 5 at bi mu jiitewee collectif Parlons Poésie, Fara Ndiaye daal dinay jébbal lenge yi naataangoom bi di Mor Sey. Moom mi nag di wax ni dana daal di def kéem kàttanam ngir daal di gën a fësal taalifu ndaw yi.
Ni nga xamante ni nag moom laa ko jëlee neex na lool, waaye liggéey bu mag moo may xaar, te bëgg naa wax dëgg si Yàlla ak collectif bi dimbali ndaw ñi bu ñu xam ni mën nañoo génne ay livre, te bëgg nañoo dem si école yi, lycée yi ak collège yi.
Poésie comme champ de combat moo nekkoon thème troisième édition bi. Leçon inaugurale bi nag, professeur Mamadou Ba moom moo ko daal di def. Bi la cérémonie ñu ko daal di jeexalee ci ay notes de slam.
Jërëjëf Salamata. Ci gàttal, Moustapha Ndiaye, manager, agent d'artiste, nekkit éditeur de musique, la ñu tànn mu doon point focal Sénégal bu Kora All Africa Music Awards 24. Kora Awards yi doon ab cérémonie buy récompenser artistes yi gën a xarañ ci Afrique. Kon nag ñu jàppee ko événement musique yi gën a mag yi am ci continent bi. Li lañ leen indiloon, mbokk yi, di daje ëllëg ak jàmm bu neexee Yàlla.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñi doon jooy soble bu seer ak pombiteer bu raar nañu ci boole ceeb bi, ndax journal Tribune xëy na di ñu xibaar ci xëtamu njëkk na ceeb bàjjo bi ak njëgam yokku na. Ceeb non parfumé yu kilo bi doon jar 350, léegi mi ngi jar 500 francs, di 100 dërëm. Saakoob ceeb non parfumé bi doon jar 17 000, léegi ñoo ngi koy jaayee 19 000. Amadou Ka dib commerçant ca marché Tilène di ñu xamal ci biir journal bii di Tribune ne yokk gi am ci njëgu ceeb bi ci semaine bii ci la ñu ko ci seetlu. Beneenub commerçant bu ñu naan Abdallah Diallo, ab détaillant la, nee nañu ci journal Tribune yokk gi ñu yokk njëgu ceeb bi tax na ñuy dañuy obligé yokk ko. Ceeb non parfumé bi, kilo bi faaw 100 dërëm lañ ko mën a jaay. Ceeb bu parfumé bi ñu obligé di jaay kilo bi 550 wala 600 francs, donte dina seer ci askan wi. Leneen li nar a seer ci réew mi mooy xarum tabaski, ndax Ismaïla Sow mi jiite Conseil national de la maison des éleveurs du Sénégal mi ngi ñuy xamal ci L'Observateur ne xontub xar bi ak ni mu seere mëne su ko ñàkk sentir ci njëgu xar bi. Mëne su ta jënd xonte bi lu seer ba noppi di jaaye xar mi prix bu yomb. Ci waxtaan yu mu def ak waa L'Observateur, moom Ismaïla Sow ma nga fay leeral yoon yi mu jàpp ne fa la ñu war a mën a jaar bu ñu bëggee xar doy ci réew mi. Xale yi réew mi ak ñam ñi ñu leen di jox, L'Observateur nee nañu am na ci ay ñam yoo xam ne musiba la ñu ci xale yi, duñu def dara lu dul di leen rey ba ñu leen di jural ay jàngoro yu ñuy màggaale. Ñam yooyee, L'Observateur nee nañu ay tàngal lañu, ay chips wala ay boisson. Am na ci yoo xam ne L'Obs gis na ne ñi koy jox seeni doom, buñ ko bàyyiwul, mën na leen a jural diabète, mën leen a jural cancer précoce, AVC wala obésité. Assise de la justice, Le Témoin nee nañu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye na mu ko diggee woon noone la ko defee, mu di ubbi ay waxtaan ngir ñu waxtaane nees di def ba joyandi doxinu justice bi ci réew mi. Ndaje mi, Témoin nee nañu tey ci talaata ji ci lañ koy ubbi ca jam ñaajo, mu war a doon ay waxtaan yu ñuy amal ci diirub 4 fan. Assise de la justice yi, enquête dina kay mi ngi wax ne solo su bare ci wékk naam bari na ay ndaje yu ñu doon def ci réew mi doon ci waxtaane wàllu justice, waaye gile yoon bari nañu fare ci société civile gi ci réew mi, ñoom am nañu yàqin lu rëy ci ne dina wuute ak yi ñu fi doon def. Point Actu di laaj: ginnaaw assise nationale yi ñu fi defoon ak rapportu CNRI bi ñu fi defoon ak modernisé gi ñu doon wax ci wàllu justice, lan lu yees moo war a mën a tukkee ci dialogue national bi ñu ubbi tey jii ngir da ca waxtaane wàllu yoon ci Sénégal? Beneen laaj bi ñuy laaj jëm ci assise yi, laaj bi mi ngi sampee ci xët mu njëkku lii Quotidien. Laaj bi mooy lan la ñu war a mën a xaar ci assise yi? Mamadou Lamine Massaly ne ci journal L'Info ay waxi assise de la justice ak waxi jubbanti justice, ku nekk ko war a wax ba mu des ñi jiite réew mi. Source nañu li président Diomaye organisé tey mu di ay assise de la justice, Macky Sall la ñuy fàttali ne moom it defoon na ko fi 2018, woote woon na fi am ndaje ngir ñu ci doon waxtaane justice réew mi, waaye la ñu fa tënke woon yépp ca mbëbës ca sën ba fa la mujj, fa nu ko waxee fa la yam, dara la ñu ci deful. Yéenekaay bi dañu fàttali ne fa la ñu waxee woon.
Woon ne dañoo bëgg léegi Conseil supérieur de la magistrature, président de la République bañ di ko présider, te ñuy bàyyi premier président bu Cour suprême ñu koy présider. Waaye loolee dara lañ ci deful. Macky Sall ba ni mu fi jógee moo doon présider Conseil supérieur de la magistrature. Mbir muñ doon nëpp nëppal te mu far feeñ ba ne fang ne gëwmub jë. Journal Bés Bi Le Jour moom la xëy. Doomi Mansour Faye ju jigéen ñu naan ko Aïssatou Faye, moom la policier yi jàpp ak xaalis xobet xobet, di argent liquide bu toll ci 25 millions. Journal bi nañu xale bu jigéen bi guerre policier yi gereese leen, jox leen xaalis bu bari. Ñaari policiers yi newoon en service ca Kébémer encaissé ko, libéré ko, bàyyi ko mu dem. Bàyyi xale bu jigéen bi di Mansour Faye yëg ko si sir autorité yu police yi ba ñu suspendre ñaari policiers yi. Ci jamono jooju L'Observateur mi ngi ñuy xibaar lu doy waar. Waa ji di F Diop, 20 at la am. Yéenekaay bi nee nañu chambre criminelle bu tribunalu Kees tëj na ko 20 ati kaso. Li waral coow li mooy bàyyi moom xale bu góor bi da doon jiiñ ndayam ne day njaaloo. Xale bu góor bi bëgg ragg derum ndayam, tax mu fekk baay bi fi mu toog, sotti ko essence, taal ko ba fa la baay bi doxe faatu.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye, li mu ubbeek li mu tëjee, xaw ma bu ci gën. Ablaye tiital borom kër yi, nuyoo ne ceeb yokku na. Xam naa loolu moom Ndiaga Seck gisuma ko, waaye xaw tuut mu am attaque cardiaque. Di leen ñaanal jàmm, di leen gërëm ci déglu gi. Xibaaru 8 heures yi la woon ak RFM. Talaata tey ji, mbokk yi, mooy bëccëgu woote gi ñeel wàllu dialogue national. Ñu cey waxtaanee wàllu yoon, justice, nees mën a def ba gën a indi ay joyanti, gën ko gën a jubóoleeg askan wi, maanaam ci gàttal moderniser, indi ci réforme di yeesal yi war wàllu yoon ci wàllu atte ak mbir yi. Ba Jaxate ak imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dinañu xam lan mooy doon dogal bi dal seen kaw. Altine ji lay doon, incha Allah. Ginnaaw démb bi ñu amalee sumb bu njëkk bi ci atte bi, procureur moom ci ndaje mi mu ngi sàkk woon 6 weeri kaso ngir ñoom ak i alamaan. Waaye ni ñu koy waxee, wàllu atte, xam ngeen ni noonu lay demee. Justice, bu ñu ko defee sumb bi ba noppi, attekat bi mooy génne dogalam. Altine lañ joxante ndaje. Avocat ñoom Bah Diakhaté ak imam Ndaw nag rafetluwul taxawaayu procureur rek ëtt bi, ndax gisul ne am na genn ak musiba gu nu def ci wàllu woowu. Maître Aladji Diouf àndoon na nag moom ci xibaar yi. Yëglub liggéeykat yi SAMU national ña ca ne ca section SAMU, SAMES ak SUTSAS yëpp amal grève tey jii diirëb 3 ci fan, di ñaawlu rek ñu ne saafara yi ñu gisagul ci jàmbat yi ñu teg ci taabalu kilifa yi. Directeur établissement de santé publique, docteur Ousmane Dia, indi leeral ci xibaar yi ne boobaak léegi ñu ngi ci waxtaan yi, ci waxtaan yi dogul, danañ ko wéyal ba keroog saafara yi am ngir ñoom liggéeykat yi. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg Maysa Mbaye. Ci kanam tuuti penco geeg RFM, Imam Assane Seck bu Mouvement des arabophones du Sénégal nu ci àndal. Ñoom it am nañ seen xalaat ci dialogue bi tey jii, wàllu assises yi ak yoon ak na muy tëddee ak nees war a attewoo ci réew mi. Dinañ ànd ak monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye également, mu indi xalaatam ci yoon ak wàllu indépendance gi boobaak léegi ak it fu nu ci toll. Monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye di leeral keroog ci bataaxal ne opposition contribution lay def. Ablaye, ma ne ko ragal kaso rek tax opposition radicale mu naan. Xam naa loolu dinañ ko leeral lan moo tax mu fas yéene taxawee nii. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu yendoog jàmm.